Man li ma ci doyal bala ñoo ñëwaat ci biir des ci biir Pastef, bala ñoo ñëw ci Madiambal, bu ñu terminé tamit ñu revenir ci affaire Abdou Nguer bi. Mooy tey li xew, damaa jàpp ne xam nga fi da ngay dégg ñu naan trouble à l'ordre public ak yu mel noonu, mais bii gën a garaaw trouble à l'ordre public, parce que tey bu ñu demee ba réew ñu am un tel sentiment d'impunité, li musu am Sénégal.
Waaw.
Ñoom dañuy bëgg di citer affaire Penda Ba boobu ci jamonoy Macky Sall. Mais Penda Ba dafa tëddoon.
Tëdd kaso.
Tëdd kaso. Mu génn dëkk bi.
Waaw.
Mais kii dafa def tooñ, tooñam daf maa tey ba pare ñu def ko ñu ko defee. Boo ne carrément ñu ko defee mooy comme ni ñu defee rek Azoura. Xam nga loolu nag bu amee ci réew dalay wan ne ñii téye réew mi, ñii téye nguur gi, xamuñu ban réew lañ jiite.
Waaw.
Mais moom Kumba Xaalis, wax naa ko fii, waxaat ko, Faal wax na ko, waxaat nañ ko ñun ñëpp adus. Bu dee am na ay mbokk yu ko bëgg, ah, réew mi réew baatin la de. Te fii ñaari justice rek ñoo fi am.
Waaw.
Ñaari justice ñoo am, te bu gën a wóor mooy la justice divine.
Wallahi.
Ngay gis.
Waaw, tey boo foogee ne parce que yaa ngi ak Ousmane Sonko, mën ngaa saaga ndey ku la neex, mën ngaa wax loola neex pour neexal Ousmane Sonko, mën ngaa def loola neex pour ñi ànd ak Ousmane Sonko tàccu la. Waaw, mais am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Réew mii ñi di wax ñoo gën a ndaw ñi waxul. Yàlla may leen li ñu leen may. Ah, dem Saa Wolof moom benn kàddu rek laa ci wax, ndax yii ñii semaine bi yëpp mooy continuer. Ndax nag Kumba Xaalis àddinay plainte la yor. Waaw, àddinay plainte la yor.
Mooy agum bi.
Waaw, Saa Wolof aussi gis naa ko muy wër ci plateau yi avec arrogance, avec beaucoup d'arrogance, naan waaw, buy wax di biiñ, waaw, woo naa góor gi naan kebe kebe la, man may xool wax yabaate yooyu, man may ab siise siise, mel ni ko waxee, xool mel ni ko Waaw, ma di ko yóbbu ci kal, mel ni ko waxante ak sa morom.
Ci kal.
Xam nga, gis nga yaradiku moo tax gis nga ñun ñii dañuy gërëm suñu waajur yi. Faal yaa ma gën a dégg olof. Xam nga xamadi dafa naa am na ñaari sens ak ignorance. Ñoom lépp lañu boole. Mais xam nga yabaate weesu nga toog ci pénc, yow booy wax sa wax nee nga dangaa bëgg a defaan Kumba Xaalis. Waaw, looy loqatee waxu góor gu xam yoon nekku ci sëñ Pape Mactar Kébé jama waxoon ci 2021, nga loqati ko ba pare xool lu garaaw la. Xam nga c'est intentionnel. Moo tax dama juum, juumoo, yaa ko tey ak reyonde la, ndax daf kaa jël déglu ko, dugal ko ci téléphone am, téléchargé ko, Indi ko, ñëw na ko nii ba pare te balaa moo teg vidéo ya dëggal yi mu ci wax.
indi ko. Waaw, njëkk a wax sànni ay bal.
Xoolal, wax na fa, ñu baal ma nag, mais pour ñuy dégg, wax na baatu kàcc.
Baatu reewande.
Wax na baatu reewande naan ba pare ne Sénéra.
Sëriñ su réew si.
Waaw, dafa ne Sénéra bala moo lijjanti ñii na lijjanti sëriñ su réew.
Ñi naan ay sëriñ.
Ñu naan voilà, ñu naan ay sëriñ lañu te réew. Ñu baal ma nag, maa ngi Waaw, parce que pour xam nga nu ma tout le temps Sénégal naa fekk ak hypocrite moo fi gën a bëri.
Parce que noonu la ko waxee dañuy.
Te tey ñoom ñi ñu ànd, groupe bi ñu àndal, dañoo foog ne il suffit que nga wax li nga bëgg a wax, parce que Salo li mu moo ko bëgg a xaalis a yem. La ñu bëggoon a wax, wax nañ ko ba pare.
Ba pare.
C'est fini, c'est fini, jàll na.
Jeex na. Léegi après lu si gën a simple mooy dañoo toog cinéma daa ne maa ngi jégalu, point. Parce que tout simplement, et puis lu ma gën a métti mooy naa fekk ñu àndal naan waaw ne ku ne jégalu, jégalu naa, jégalu na, jeex na. Mais tey nga taxaw kàddu yu mel noonu ki ngay waxal bala moo nekk kilifa diine, dafa am njaboot, dafa njaboote ay nit, mat la maam, di góor gu Yàlla baaxal, góor goo xam ne Ñu ñoo judd fekk ko fi.
Wallaahi.
Gis nga ñii, moo tax ma ne la, gis nga Faal régie, li may wax dagg leen ko à part. Gis nga Faal, nguur guy jeexal jeexal bu ñëw mooy dal Pastef ñii. Te chaque jour ma wax ko fii.
Wallaahi.
Pastef du ñam da si jeexal simplement, mais jeexal bu ñaaw. Bés bu Yàlla sàq ma ne Pastef ba mu jël nguur gi de, am na ñu doon wax naan dañuy xëdd, dañuy xëdd voté ndogu jubilé. Xam nga baatu jubilé.
Waaw.
Fu mu jib mooy mbégte, contentement am na fa. Waaye même pas 2 ans après, ñoom ñi reyante, mooy suñu beneen sujet, ñi reyante seen biir.
Football de, kuy jubilé.
Loolu la, voilà. Waaye fi mu ne nii, ñoom bu ñuy génn nguur gii, dañ leen di dàq ni ñuy dàqee kaña. Parce que Ousmane Sonko teewul ay njabootam.
Niru na ko.
Moom ñi mu moom ñi ko fal ñoo koy folli, ñi tax mu falu ñoo koy fol. Ndaxte waxuma sax nga jéppi Ousmane Sonko, jéppi bopp, mais ñi mu àndal réew nañu, bew nañu, arrogant nañu, soxor nañu, amuñu orma ci dara wala ci nit. Ba pare xool saa wolof buy wax, xam nga ñëpp xam nañ ko ci arrogance am ak yu doy waaram. Mais nga toog, xam nga man vidéo bi sax tey laa koy doog a déglu intégralement. Ndax man benn daggit laa gisoon, benn daggit laa gisoon ci TikTok. Mais tey la am sama benn xarit bu ma ne non, seetaanal vidéo bi. Ma seetaan si intégralement. Man déjà, man premièrement xamoon naa ne Feeling Dakar la ko defee. May nuyu sama frère Bamba. Xamoon naa ne Feeling Dakar la ko defee, mais xam nga lu ma xamul woon? Xaw ma woon ne nekkate émission la.
Émission la.
Mais da ngay foog ne live la, parce que xam nga xale boo posé ko benn question.
Posé ko benn question.
Dana teg rek relevé wu ko.
Dafa ñëw rek mu.
Xale bi nag sama doom la ndaak. Def na jumte bu rëy. Ndax tey xoolal lu garaaw lu Saa Wolof def.
Mais ndax est-ce que xam na dara moom sax?
Waaw, mooy
Bari na woote woo journaliste xamuñu dara.
Waaw, non, xam nga suñu Mais xam nga suñu métier bi du métier.
Ci dëkk bi.
Mais xam nga li garaaw si ci Saa Wolof, nga toog yow loo xam ne yàgg nga ko xalaat, nga toog dem déglu mag mu wax waxam, mu wax lu yàgg 2021. Mag moom xamoo fi mu nekk léegi, xamoo ci lu mu ne, xamoo mbooloo mi mu yor, sa yoon nekku si.
Déedéet.
Sa yoon nekku si. Ku la mat maam ba mat maamaat tekki fi loo xam ne yow di nga dund ba dee doo ko tekki. Yow moom laay pour bañ a traversé. Nga dem déglu yëf ya, dugal ko sa téléphone, ñëw bala nga xaa teg nga ni Sénéra nañ ma baal ci kàddu yi, mais pour naa fekk yiy déglu bëgg a oyofal li mu def. Ngay defaan ku ma xaalis bi nga xam ne dafa saaga ñaar.
Wallaahi.
Dafa saaga ku ko mat maam Macky Sall, di ancien président de la République. Azura tax ñu woo ko, Lamine Diarra pourquoi ñu woo ko? Saaga wuñu Macky Sall. Ku ma xaalis saaga Macky Sall te du première fois. Mu boole si ñëw ci it ni daan ne jaawaandoo la. Xamuñu teraanga. Ba pare daan ne xeet bu Macky Sall bokk ay baadoo la, moo ko wax, ñu baal ma ci kàddu.
Noonu la ko waxee.
Moo ko waxee noonu. Ñu baal ma, maa ngi jégalu, mais le rappel profite aux croyants. Kooku wax loolu, yow ko loolu ku ma xaalis wax, yow noo sañee amoo sa xel demu ci dara lu dul nga ne pour layal ko naa jël waxu kilifa doon sëñ Pape Malick Pour layalee ko ko.
Pour layalee ko.
Xoolal déjà yow comparaison bu mu def, yow sa xel, sa fukki xel ak juróom-ñaar nu ñu xalaatee nga jël kilifa gu doon sëñ Pape Malick Matar Kébé, nga tëkkale ko ku ma xaalis mii.
Pour bëgg ko layal.
Ba pare pour bëgg layal, ba pare daal di dingat keew saaga ko.
Wallaahi.
Bala ngaa teg vidéo yi nga ni génne ko ci sëriñ si, daal ne Sénéra de xoolal li la woon na seen xamadi ñaari yoon, nee na Sénéra na lijjanti.
génnee ko ci sëriñ Nee na woon na Pape Malick, dugguma la, nee na woon na Pape Malick mënu ko baal naa la.
Sëñ Pape
Sëñ Pape Malick, sëñ Pape Makhtar mënu ko baal naa la.
Waaw.
Man gëm naa ne kon sëñ Pape Makhtar dégluwul vidéo bi.
Non, dégg xoolal, man sax àgguma fa. Xam nga la laa bëgg a wax, dama bëgg a wax ne sëñ Pape Matar dafa am wàll gu mu moom.
Ak fi ko Yàlla teg dafa am lu mu moom.
Dafa am lu mu moom ak lu mu moomul. Ak loo xam ne léeg-léeg ñu ko moom. Boo woowee sëñ Pape Matar, kilifa ko toll noonu, kooku lan la mën a wax? Loolu dégg naa la, dana naa déglu ma la wala mu xuloog yow. Déedéet. Waaye kooku ma wax la, sëñ Pape Matar Bu la jégalee, ñun jégaluñu la. Benn.
Njabootam lañu.
Ah, ñaareel bi lu gën a garaaw, sëñ Pape Mactar bu la jégalee moom jëmmam, martaba bi ko Yàlla may jégalu la. Te dina dal sa kaw. Gis nga waa Pastef, Pam Père Moustapha Diakhaté la mu waxoon ci alko gi mu waxoon rek. Ñoom ñu alkoo nànk, dañuy alkoo ci bi bëccëg nar a kàmm te commencé na ci laay ñëw. Waaye damaa bëgg mu leer moom Saa Wolof. Gis naa ko muy wër fu ne naan waaw, jàmm dellu si na parce que sëñ Pape Mactar baal na ma, dégg nga, naan waaye ba nga xoolal même ni muy waxee sax ne jégal na ma ak baal na ma. Arrogance ak réewane bi muy waxee. Mel ni kuy waxanteeg sa morom, mel ni kuy waxanteeg sa mel ni kuy waxanteeg n'importe qui. Kilifa ko toll noonu. Dama ne comme nag ñun justice bi ñu am, ñun dañuy laaj ndax justice bi ñun ñuy bokkul Pastef, ndax justice bi ko dal, wala ñun amuñu benn droit ci réew mi. Kilifa diine yi kan moo leen di aar? Léegi bu dee waa Pastef ñoom am nañu droit toog ci pénc saaga ndey ku leen neex, wax lu leen neex. Bu ñu waxee lu leen neex, mët bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa ragal mëtam bii, mët bi bu ñu toogee ci télé bi, ci réseaux sociaux yi, ñëwti ñëwtee ko, waaw, ku ma xaalis waxul dara, waaw, deful dara, waaw, dégg nga, ñun patriotes yi daal, ñun ba ñu nekk opposition dañuy dugal prison, ñu nekk pouvoir ñu ñuy dugal prison, waaw, li ñu dem génne ko publiquement. Ngoo ci dama ne Usu waxoon na fi almet bi taa réew mi laay ut, am na ko, am na ko, mi ngi doog a am na. Gis nga almet bi mu bëggoon, ndax wax naa ne ñëpp xam nañ ni ñii ñëw ñu ko defar réew bi, yàq nañu réew mi ba pare. Ku baax yàq nañ la. Waaye nag li may ragal ñu jëm fa mooy fii nit amul lu du gëm-gëmam ak pas-pasam.
Xolom.
Xolam la am. Te moo dañ ne don de soi pour la patrie. Waaye lu patrie, bala ngaa ne patrie, bala nga ne naan nga fay nekk. Li tax nga doon nit d'abord mooy sa gëm-gëm, sa pas-pas. Te buñ demee ba nga xam ne ñun ñii bokkul Pastef amuñu sécurité suñu biir réew, dañuy toog justice di toog di xool tooñu flagrant, ngeen leen di bàyyi ñuy génn comme ça. Bu ñu génne kokkali ñu ñaawal ñu. Ku ma xaalis moo génne démb, kokkali la def, ñaawal ñu. Ñee di jubilé. Ñu mu àndal. Saa Wolof moom ma ngay wër ci plateau yi.
Fu ne mu toog fa.
Fu ne mu toog fa di kokkali. Ndax Saa Wolof lu muy def kokkali lay def. Saa Wolof day wër ci plateau yi di continuer.
Di moquer.
Di moquer sëñ Pape Mactar Kébé ak taarixa Tijaan ñaa.
Comme nee na daa dégg wolof ne ko.
Waaw, ma ne nag fu may jeexale ci foofu mooy ma ne Tijaan yi laa xam ne moom Saa Wolof bu foogee ne nee na jégal boobu sëñ Pape Mactar jégal doy na, yëf yi fa lay yem. Juum nga.
Boo ko teg li xale yi wax de.
Ah déedéet, dama ne juum nga. Ñaar dina dal sa kaw. Bi gën a wóor bi moom ci kanam, xoolal tuuti ci kanam, waaye bi gën a garaaw mooy ñi nga laal, yow di nga xam ne Laal nga laalaake.
laal nga laalaak.
Wallaahi laal na laalaake.
Yow Saa Wolof di nga xam ne Di nga xam ne laal nga laalaake.
di ko baal naan sëñ bi Kébé.
Di nga xam ne sa réewande jëmale ko ci mel ne ñu mel ne Aïssatou Diop Fall. Man chaque jour damay toog gis. Man maa ngi koy doog toog tudd ñu ñëw na fii, ma nuyu ko, jàmm sant ak moom ba may defee ñëpp. Mais bés bu Yàlla sàkk lu ma wax day ñëw comme ni mu def sëñ Pape Matar moom. Daf ma def, ma daf ma koy def, man day ñëw jékki-jékki rek ma gis moroom ñu naan vidéo audio fuité de Aïssatou Diop Fall, fekk moom moo jël sama vidéo def nii. Dégg nga, yàq ñu ne foog ne naa toog doo ko tontu. Xam nga man mbarakate yooyu xalaatuma ko, waaye da ngaa laal foo war a laal. Li ma wax tout le temps rek, da ngeen a yàgg tooñ, mooy dal ku ba xaalis dañoo yàgg tooñ, waaye da ngeen am bés, am ngeen bés nag, ndax ku ma xaalis boo foogee ne yow échappé nga, wallaay lazim séena ko, yow sa jàmm jeex na. Man maa ko fa laa yem. Mais yow Saa Wolof, yéen ñaar, yow ak Kumba Xaalis ak ñeneen ñu mel ne yéen, continue leen di foog ne da ngeen am permis d'insulter et que da ngeen am droit à l'arrogance.
Asura mi doon saaga sax bàyyi na saaga, léegi day Léegi day xeex.
Waaw. Waaw, mais ñii nañ dem. Beneen bi yaa ngi tudd léegi Azura.
Ci xeex ba.
Waaw, balaa Azura dama ñëw Madiambal d'abord ñu cof ndax yii